Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi diini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Waftax lana kulla babin kunta fatihahu li salihina min alxayraati ya Allahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyoo, di jël nuyoo bi di ko siyaare Sëñ Muntaxal Bachir Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér Mbàkke. Noonu it lañ koy ñaanalee jëwriñam ji di sëñ Amdi Moodu Menda, yàlla na ko suñ borom may wér ak kàttan ba li mu namm liggéeyal Cheikh Ibra yépp mu ànd ak jullit ñëpp ak murit ñëpp ak taalibe yi. Di ko siyaaree bu baax a baax a baax kilifa jotaay gi di sëñ Abdul Ahad Mbàkke. Ñu ngi lay siyaar bu baax Mbàkke, di siyaar mboolem koo bokkal Mbàkke, di ko nuyu, di la siyaar te di siyaar ku baax ki bu baax a baax a baax. Di siyaar it waa daayira bii nga xamante ne ñoo nekk fii ci Yëmbal, kër sëñ Tuubaa gi. Di leen siyaar bu baax a baax te di leen nuyu. Di nuyu it ñii nga xam ne ñoom laa àndal di talaatay kër Baye Ndiaga Diop. Su ma ci tuddee Baye Jiili rek ak Baye Rijal Sëy rek, nuyu naa ñëpp. Di siyaar it njabootam ju jigéen ji nga xam ne ànd nañoo ak man dañ bokk Baye Ndiaga Diop. Ñu bëgg rek tàmbale ci jàmbaar ji nga xamante ne li mu leeral ci yoonu murit, leeral ko ci Cheikh Ibra ba kenn ku ne jariñu, àdduna gépp teg nañ ci gët. Ndax kat li sëriñ bi doon wax sànq Mbàkke, noo ngi lay sant bu baax a baax a baax ci leeral gi nga xam ne def nga ko ci diggante nattu yi sëriñ bi jaar. Loolu li ci ak murit war a déggee la sëñ Cheikh Fall Baye góor mu baax mi waxoon Baye Njaga, newoon na ko: Njaga, koo gis mu am lu baax xaw naa dee wala dañ ko ko fàggul. Waaye nee na képp ku sóobu ci jëm ci Yàlla, jàpp ne jëm ci Yàlla yomb na, nee na ko la ko yombal moo la sonal. Ndax nee na suñ borom yombeewul noonu. Ndax moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine daf na sëriñ bi: waxal nit ñi Yàlla, man Ibrahima ma won leen jikko Rasulullahi, liggéey loo leen ñu texe. Daa di wax ne xam ba xam jeex nañ ko bàyyeeg sëriñ bi. Looloo tax muy wax: allamanillahu al alim mimma yashaau min ulum. Xam-xam boo leen jàpp ne rek borom mbaar mi amee na ko, fekk na sédd na ko Ahmadu ba mu doy sëkk. Waaye nag Cheikh Ibrahima Fall mu baax mi wax ne na bu mu ne bi mu sukkee di jébbalu ci kanamu sëriñ bi, nee na 12 buntu ubbeeku na. Te nee na bunt yooyu benn bunt bu ci mës a wàcc ci dénd bi ci xeetu jaamu Yàlla kenn mësu ko cee gis. Nee na doom ma rocc ci ñàkk julli ak ñàkk woor, coow li na xas. Daan ne doom bi may jóg ci kanamu ku baax ki, moom Ibrahima faxasituk óomam, nee na mooy wërsëgu murit yi ba bis penc. Nee na Sëñ Tuubaa fayu ko fi dara, lépp daf ko ko dencal ba bis penc. Waaye gis nga li Cheikh Ibra wax, nee na liggéeyal sëriñ bi bu ci kenn naagu, ndax nee na ku ci naagu da nga daagu. Nee na te ku ci daagu daneen la dab, te kuñ dab daneen la fàtte. Nee na ngërëm loo leen am na ngeen ko jàppee soññe. Daa di wax ne doom yéen a ngi jàng alxuraan, waaye man Ibrahima maa ngi jëfee alxuraan. Ci jàng ngeen toll. Nee na alxuraan dafa wax ne lan tanaalul birra xataa tunfiqu mimma tuhibbuuna. Munoo leen am mukk ndarawaay li ngeen bëgg ci Yàlla lu dul da ngeen xool li ngeen gën a bëgg jox ko Yàlla. Daan ne doom ku bëgg a bañ a jeex alal, fabal sa alal jox Yàlla, dootoo ko ñàkk. Daa di wax ne bàyyi bu awul ci Yàlla munul am doom ci Yàlla.
Kon njabootug sëriñ bi nii ñu mel nii lañ war a mel. Ndax moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine nee na keroog bi mu àndeek ñoom sëñ Adama Gueye mu baax mi jëm ci ku baax ki, nee na juróom-ñaari jéego yu ma dox kano tàkk ca aras. Nee na malayka yi tàmbalee feetu ak a bég di wax ndax Yàlla kii bu gisee kii ñépp gindeeku. Daa di wax ne doom sama xiin yée de ba may dëgmal jëm ci sëñ Bamba ci Mbàkke Kajoor la ma ko malayka yi bàkkal. Daa di wax ne malayka yi liñ bàkk dañoo bàkk ku fi njëkk a gën, ku fi njëkk a gën. Nee na bi ñu demee ba lu yàgg la bàkk bëgg gëm ak jëf. Nee na fi malayka yi daanelee seen galañ mooy fu waay yem yaa fa yemale sa bopp. Nee na liggéeyu sëriñ bi fu ci waay yemale rek, foo ci yem rek fa la la sëriñ bi di yem. Waaye nag doom, nee na doom na ngeen waaj yéen ñi fas yéene ànd ak sëriñ Bamba, rawatina ñi fas yéene ànd ak Cheikh Ibra. Nee na na ngeen waaj doom te xam ne lu dul Ibrahima wasin na moom rek laa déggul ci yoon bi. Ndax dañoo xamante ne, nee na ndax dañoo xam ne góor du wasin. Waaye moom Cheikh Ibrahima Fall daf ne sëriñ bi muy wër su ko seetoon ba mu daj gisu ko ci kaw suuf si, ñu ne xabru gii doon na ko tiim wala asamaan si doon na ko tiim, dana ko liggéeyal ba am ngërëmam. Kon nee na ak murit li njëkk ci moom, li mu war a njëkk a defar mooy xelam. Su defaree xelam day daal di mën a wàcc ci xol bi, daal di mën a wàcc ci cër yi, mu mën a jëfloo cër yi. Te wax na ne saa boo sooboo ci liggéeyal sëriñ bi di ko xidmaal, moo xam lu la sëriñ bi sant nga di ko def, nee na 99 turu Yàlla yépp agsi na ci sa kanam ci xidma gi. Ndax sëñ Cheikh Fall Baye góor mu baax mi wax na Baye Njaga na ko sëriñ bi bi mu santee yoon bi jaamu Yàlla ak julli ak woor ak natt asaka yooyu la awale woon mbindeef yi. Bi mu demee ba ca kanam la xam ne du cëru ñëpp, mu jël cëru tarbiya jox ko Cheikh Ibrahima Fall. Ndax nee na am na jaam ñoo xamante ni julli du leen yóbbu ci Yàlla, woor du leen yóbbu ci Yàlla, ñaqal waaju baax rek moo leen di yóbbu ci Yàlla. Ndax nee na mës na am bés mu ñëw ci daaray Baye Daouda Gueye Baxdaas. Nee na keroog ba mu fa agsee, déeg bi dafa uuf daara ji. Mu ne ko Baye Daouda, mu ne ko Fall, mu ne ko fan ngeen di tànk di naanee? Mu ne ko fii ci déeg bi Fall. Mu ne ko fan ngeen di sangoo? Mu ne ko fii ci déeg bi Fall. Fan ngeen di tànk di toggee? Mu ne ko fii ci déeg bi Fall. Mu ne ko xalaas doom. Daan na ko Baye Daouda, bis penc di nga gis ku defalu dara Yàlla, njoowaanu ci laluk urus. Ka ko xamoon ci sàgganteeg ci daaru duniyaa, bu ko gisee na ko diw, ana lu la indi fii? Mu ne ko yërmande Yàlla. Mu ne ko yërmande Yàlla yaatu na waaye tëddeewul noonu. Daan na ko Baye Daouda, ñaq gi ngeen di ñaqal sëñ Bamba, di liggéeyal sëñ Bamba, nag ñëw sëgg ci déeg bi naan fi ba màndi, ñu tongtongal ko yóbbu ko ba beneen réew, togg ko fa ba ñam ya ñor. Nee na ñam yooyu ku ci barkeelu say juróom-ñaari maam rammu nga leen. Daan ne wala sax am ab ndonga bu xéewalu ba seeñu ci yax yi sànni ko, xaj ngànk ko dugal ko ci biir kër googu. Nee na xaj boobu ramm na juróom-ñaari maamu ña ne ci biir kër googu. Daan na ko Baye Daouda, ña ngeen di li yéen ñiy liggéeyal sëñ Bamba, ña ànd ak Moustapha li ñuy kawe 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 kawe, yéen ñi ànd ak sëñ Bamba yéen a gën a yey. Daan ne yéen ñi ànd ak sëñ Bamba te di ko liggéeyal, ñaq ngeen joxe. Te Cheikh Ibra nee na ñaq moo ngi bàyyeekoo ci yax bu ñu naan yuq. Nee na koo gis ñaqam jénn rek xaw naa daj dëgg. Daa di wax ne doom, buntu yi mu indi ci buntu Yàlla, buntu yooyu lañ musuloon gis kenn ku ko indi. Ndax nee na doom ñii di woote woo julli maa leen ko gën a xam. Daa di wax ne julli anil faxshaai wal munkar la. Feek demoo ba mën a tàggalikook ñaawteef googu rek, julli gi jëriñatu la dara. Waaye wax na ne mag ñi ne leen doom, fa ma sëñ Bamba fekkoon, malayka ya ma doonoon seen jëwrin, Suñu wàccoon ci dénd bi, kenn ku ne jël ci pepp suuf yooyu, malaayka yooyu dana am ñu amul. Daan ne doom bi ma agsee ba ci daaru duniyaa lañ xëccoog man mbooloo bi ma bakk ak ñoom. Daan na ko saa bu ma mosaan taxaw kàbbar na allahu akbar, mboolem ruwu awliyaa u yëpp dañuy maase dar sama nopp bi di ci yuuxu. Ginnaaw gi la ma Yàlla jàllale ci lu kenn xamul. Daa di wax ne nag doom, li alquran wax ne marajal bahrayni yaltaxiyaani baynahuma barzaqun laa yabxiyaan, Cheikh Ibra nee na ñaari ndox la yoo xam ne dañoo dend, bii saf xorom, bii lawet, waaye benn du ci laale boromam. Nee na barzaq jooju nga xam ne Yàlla def na ko ci biir ndox boobu, Ibrahima nee na mooy barzaqug lislaam. Nee na doom, dama ne sëñ Bàmba wooteel ma xàjjale mbir mi leer, ku am na ma gërëm, ku ñàkk na ma xarab. Daa di wax ne doom, lii ñu woote kuñ ci woo nga wuyu, ñu sant la nga def, ñu tere la nga bàyyi. Cheikh Ibra nee na tàbbi nga ci baax te baax bon nekkul ca wàlla. Daa di wax ne doom, daw leen sàkku ngërëmal Yàlla, ndax kat nee na ngërëmal Yàlla ak ñaasu tukulóor a yem, saa boo xëyoo mu gën a sëlmu. Waaye la mu waxoon sërif bu baax bi de, nee na ko la ma jàppoon ba juri yilimaan mooy liggéeyal sëñ Bàmba. Nee na la mu jàppoon ba juri yilimaan mooy liggéeyal sëñ Bàmba. Daa di wax ne doom, sëñ Bàmba asamaan la, tiin rek ngeen ci am, sob ngeen lool, waaye wax leen ak man ndax man maay suuf. Nee na wax leen ak man ndax man maay suuf, lu waay jekku ci kaw suuf nga koy sànni, waaye du yàgg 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 ba suuf doon leneen. Cheikh Ibra nee na kon nag doom, man maay suuf, ndax waxoon na na mag ñi dinaa ko liggéeyal ba sama xabru, nee na dina ko liggéeyal ba moom xabroom Cheikh Ibra di mujj di liggéeyal sëriñ bi. Ba mu waxee loolu mag ñi dañ ne xabru nan lay liggéeyalee nit ak addiya, waaye tey jii lépp leer na. Ndax Cheikh Ibra de, sëriñ bi wax na ne Ibrahima de turam bi saa bu nee tegg ci nopp ku baax ki am na cër ci Yàlla bu bokkul ak cër bu mu amutoon. Waaye am na kilifa gu mag bu mës a ñëw ci sëriñ bi na ko Mbàkke, bu fekkee ne ëllëg amuñu fa dara nag ñu ko wax, ndax bunt yépp bi ma leen ubbee lépp dama ci fekk ñu bind ci laa ilaha illallah. Su ma laajtee rek ñu ne Cheikh Ibrahima ñoñam ñoo ko moom. Daan na ko Mbàkke, bu fekkee ne ëllëg amuñu fa dara na nga wax ne amuñu fa dara. Sëñ bi na ko na xam moosin am nga fa dara de. Daan na ko waxal loo bëgg ñu defal la ko. Mu ne ko mel ni Ibrahima. Nee na keroog sëriñ bi def na ko loolu faat na, ndax Cheikh Ibra sànni naa ko foo xam ne bu fa xawee ko woon ba bis pénc du laal suuf. Nee na doom, weeru koor bii li ma ci sëñ Bàmba defal kenn xamul nu mu toll, ndax nee na li toll ni weeru lu toll ni weeru koor, Cheikh Ibra nee na ndab yu njëkk yooyu yi nga xamante ne ñeenti fan yu njëkk yi di deel gi, nee na saa bu yabee ñeenti fan ndab jëmale ko kii biir kër sëñ Bàmba, nee na am na weer gu Yàlla gërëm, rasulullahi gërëm ko, sëñ Bàmba gërëm ko. Nee na su yene waatee 20 ndab ci biir kër sëñ Touba, nee na amaat na 20 weer yu sëriñ bi gërëm. Nee na bu yenu waatee juróomi fan yu mujj yi di 29 yi, nee na amaat na juróomi weer yu Yàlla nangu, sëriñ bi nangu ko. Daa di wax ne doom, weeru koor lii la ko ci sëriñ bi defal. Daa di wax ne yoonu murit ak bascule moo yem. Nee na tiim ko di wax taxul nga am ca dara, jëf rek kay maye dara. Ndax jëmm jii ñuy fàttaliku di Baye Ndiaga Diop, murit yépp amal nañ ko njukkal te ñépp a ko bokk, ndax lim leeral ci Cheikh Ibra wër na àdduna. Te it nee na ma Moustapha, mu ne ko Faal, mu ne ma sëñ Cheikh Fall Baye góor, moo ne ma Njaga, mu ne ko Faal, mu ne ma jumtuwaay yi ma yor di ko xamee mbir, xool naa ko ba mu daj sa maam Cheikh Ibra, munu ma ko xam.
Te man Cheikh maay wax ak yow, bu fekkoon ne lim nekk du dëgg, man Cheikh Fall maay njëkk seppi sa loxo, seppi waale sama loxo na la lim nekk du dëgg. Waaye moom Cheikh Ibra lim nekk moo gënal Yàlla, gënal mboolem ku mës a woote. Daan na ko Njaga, mu ne ko Fall, mu ne ko feegi yaa ngi naan Sëñ Tuubaa nee na, Rasulullaahi nee na, Cheikh Ibra nee na, lu nit ku yiw am danga ko am. Te it lépp lu nit ki di tudd ci biir sëriñ bi te gisuñu ci mbiru Cheikh Ibra, nañ ci teey. Ndax sëñ Muntaxal Bachir bu baax bi de leeralaat na lépp. 24 heures laa ilaha illallah bi mu ko wootee de, ñëpp gis nañ loolu. Waaye sëñ Cheikh Fall daf na ko woon Njaga, mu ne ko Fall, mu ne ko koo gis mu taxaw ci baasub Sam Fall ba mu jeex tàkk, kooku jënd na ci naaféq. Nee na naaféq du ci taxaw. Daan na ko baas bi ku ci ronu Yàlla jéggal ko, ku noyyi ngelaw googu Yàlla jéggal ko. Butéel boo fa fekkoon sax nit naan ci ba sànni ko, loo ca fas Yàlla faj ko. Ndax kàddu googu sëriñ bee ko bàyyeeg ku baax ki. Ndax sëriñ bi daf ne li mu jëflanteeg nasaraan gi yépp ba noot leen ci maxata wajaxa nasaarallaahu la liya bi laa ilaha illa allaahu, mu jël sirru laa ilaha illa allaahu joo jox ko Cheikh Ibra. Cheikh Ibra wax ne doom, liggéeyu sëñ Bàmba bii boo leen ci jàppee mu dox, boo leen ci jàppul mu dox, te ngeen cee jàpp mel ni yéen a koy doxal des ak sag bi. Nee na watiit ak xubiit ci jaan la bokk, waaye taxul nga am dangar. Nee na dangar ga dëgg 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 mooy maag sëñ Bàmba. Ku jonjoog moom boo jénnee xam ne ne jonjoo nga ak ku mat a jonjoo. Ndax bi ñuy defar raay bi fekk na Cheikh Ibra magal na, waaye keroog agsi na ci liggéey bi. Daf na doom yéen a nekk nii, ñu ne ko waawow, mu ne man it maa ngi nii. Daal di wax ne doom gis ngeen ma, ñu ne ko waawoo Faal, mu ne man it gis naa leen. Ngala na ngeen ma seedeel ne liggéeyu sëñ Modou Moussa Mbacke bii agsi woon naa ci. Daal di wax mag ñi yoon bii fan la jëm, ñu ne ko Faal Tuubaa la jëm. Mu ne ko, mu ne leen addoom léegi ma mat góor. Am ci jëwriñ yi ku ne ko Faal defal nga góor ba góor yooyu jàll di defari góor. Ndekete déggul li Cheikh Ibra wax. Cheikh Ibra na ko doom, nee na góor balaay mat góor dëgg dugg biir barsàq mën a nelaw. Waaye nee na feek yaa ngi kondom kondom mi ci kaw suuf di wax ne mat nga góor, nee na da nga koy wax rek. Waaye bi mu wàccee sëñ Daam Abdourahman Lo, waruwaay bi ko waroon yóbbu dafa ñëw ba ndaam, waruwaay bi am jafe-jafe. Keroog sëñ Daam bi mu génnee daf ne waawaw, lii rek nii rek la mën a mel, ndax sama digganteeg moom dara doxu ci. Daa di wax ne de moom de boo leen xamoon li muy lijjanti fii mu tëdd nii, su ko lijjantiwul ëllëg jaam ñu bari danañ fande. Ndax diggante boobu moo ngi fa doon jaayanteeg suñ borom, jaayante goo xam ne daf ne suñ borom dama bëgg ëllëg ku yaakaar Ahmadu bu mu jéggi siraat. Loolu Cheikh Ibra fàggul na ko jaam ñi, ndax nee na bi muy jógee ci suñ borom nitu Yàlla yépp dañoo jël seen secret, kenn ku ne jox ko ko, daan na ko yóbbaaleel ma ko ci liggéey bi. Jëmm jooju noonu la ko sëriñ bi def, ndax bi mu gisee suufu Daaru Salaam dafa ñëw ne ku baax gi na ko Mbàkke, gis naa suuf su gën a màggale. Nee na sëñ bi na ko ndax suuf su faatu amul, ndax am na. Cheikh Ibra na ko Mbàkke, gis naa suuf su gën a màggale. Daan na ko suufu xuru Mbàkke gi de wax na ak man, sa leer gii di fi dikk di wàcc fii ci xuru Mbàkke, suuf si da leen àttanul. Te loolu moo ngi jàngale ne liggéeyal sëriñ bi moo fawxa lépp. Te dégg naa Baye Ndiaga mu baax mi wax ne saa bu ñu firee bayit te gisoo ci sa bopp na nga dellu góorgóorlu. Ndax bi sëriñ bi waxee nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani la kaw dihaatul abad, jël na léppam dénk ko Yàlla. Nafsoom Ngëmam, ñoñam ak i doomam ak dëkkam, jox na lépp suñ borom dëkkaaleeg moom ba faw. Nee na jëf jooju Cheikh Ibra rek lañ gisaat mu ñëw remplir critère boobu. Nee na ba Cheikh Ibra ñëwee daf na ko faal nafsi, sama dund de man Ibrahima jox naa la ko. Wa diini, amatuma ci diina dara. Wa ahli, samay ñoñ Mbàkke Bàlla yaa ko moom. Wal walat, samay doom yaa ko moom. Wa maskani, mboolem dëkk bu ma am man Ibrahima sëriñ yow ku baax ki yaa ko moom. Daa di wax ne lii Cheikh Ibra lañ mës a gis ku remplir critères yu mel noonu. Ndax kat nee na sëriñ bi suñ borom moo jénnee ci jëmmam na ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal woote. Waaye nee na bi mu doxee juróom-ñaari jéego dellusiwaat, daf ne suñ borom mën naa woote waaye mënumaa wane ana naka lañ may toppee. Nee na suñ borom focciwaat ci dënnam Ibrahima na ko demal wane niñ koy toppee. Looloo tax ñaari jëmm yooyu duñu ñaar, kenn lañ. Daa di wax ne xubban wala ilaha illallah ji nga xam ne sëriñ bi toppoon na ko Yàlla, bëgg ko Yàlla ba bëggul dara lu dul Yàlla, ba Yàlla fayee ko léppam. Nee na xubban jooju daf ko jëlaat defaat ko muy jëmm di Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne suñ ko jëloon teg bëggam ak bëgg mbindeef yépp ci sëriñ bi mu wat lépp. Daa di jël fadlan wala ilaha illallah di ngëneel gi nga xam ne sëriñ bi Yàlla jox na ko ko ba mu mat sëkk, dafa jëlaat ngëneel googu soppil ko ko jëmm muy Cheikh Mouhamadul Fadel Mbàkke, nga xam ne ñépp nangu nañ ne ngëneel yépp Yàlla jox na ko ci ba mu doy sëkk. Waaye de sëriñ bu mag bi nee woon na Ibrahima mennum xel la. Daa di wax ne Ibrahima mennum xel la, xelam du daj leneen lu dul sëriñ bi, musta jàpp leneen lu dul sëriñ bi. Ndax sëriñ bi mës na ko wax na ko Ibrahima bis ni ki tey am nga ngërëm ci suñ borom, ngërëm ngoo xamante ne yaag ña la yaakaar mën nañ dem nga bëtt ca teen di ca naan ba bis pénc du la wàññi dara. Bi mu ko waxee Cheikh Ibra, Cheikh Ibra daf na ko Mbàkke bàyyil ma nekk fi yow, ndax ak teen day déey te ku nekk ci lu dul jeex dootoo jeex. Waaye sëriñ bi wax na ne Ibrahima de li ko daggee ci cati weewam ba ci karawu boppam lu ko metti liggéey la ma liggéey xitmaal ma rek moo ko teg loolu. Kon buntu boobu képp kuy taalibe war nga ci am. Ndax de Cheikh Moussa Baye góor mu baax mi wax na ne ñoom Baye Njaga Jóob na leen Njaga mu ne ko Faal, mu ne melokaan yi murit bu ne war na ko yor. Daa di wax ne muridullaahi saadiq ku dëggal dugg. Nee na mujjug jamono dëggal mooy doon problème. Daa di wax ne namm fu sori bëgg fa lu bari. Nee na àdduna ak àllaaxira kenn ku ne bëgg nga fa lu bari. Kon nee na doom fas fa loo dootul fecc, fii ci àdduna nga koy defee. Jaayante loo dootul xàcc, fii ci àdduna nga koy defee. Diggante doo war, bu sëñ bi teeweek nga gis ko ak nga ñàkk kaa gis lépp la la war nang ca sax, te xam ne sëñ bi lim la warlul moom dana la ko fàggul. Diggante doo war, nangus jaam te dis gor. Nee na as gor dëgg-dëgg moo mën a doon taalibe. Daa di wax ne loo dégg na la neex, loo gis baax na. Nee na da nga dégg tagg, da nga dégg xas. Daa di wax ne doom doxe ko, waxe ko, jëfe ko te mu jëm kanam. Muridullaahi saadix. Nee na kon nañuy waxtaane sëriñ bi, di jëfal sëriñ bi, di xidmaal sëriñ bi te mu jëm ca kanam. Li tax mag ñi ne yoonu murit amul tànk ginnaaw, tànki kanam rek la am. Kon liñ bëgg lépp am nañ ko. Ndax de Cheikh Ibra nee na ba mu déggee ci inna Allaha astara min al muminin anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna, nee na Yàlla jënd na ci jaamam ñi. Lan la jënd ci ñoom? Seeni bakkan ak seeni alal. Daa di wax ne boo leen ko jaayee seen bakkan ak seen alal, bi anna lahumul janna, ajjanaa ngi leen di xaar. Kon liggéeyal sëriñ bi ci boppam dañ ko war a fonkaat bu baax a baax a baax a baax. Ndax Cheikh Ababacar Sarr de bi ko sëriñ bi ne Cheikh Ababacar mu ne ko Mbàkke, ndax ma tas la tasar takk la wala ma sof la takk la, bu la gënal? Daf na ko Mbàkke, tas ma tasar takk ma, ndax sof wóorul. Mag ñooñu foofu lañ nekkoon. Ndax Cheikh Ibra de, bi sëriñ bi nibbee àjjana ba tubaab bi di laaj ana kan lañu kan moo war a toog jotaayu sëriñ bi, Cheikh Ibra leeral lépp. Ndax keroog ba sëñ Mour Moussa Mbàkke yónnee ci mag ñu bari, mag ñi kuñ fa yónni da ngay wax ne demal wax ak sama taaw, ndax sama wàllu wëy na. Nee na keroog ba ñu agsee ci Cheikh Ibra la lépp leer. Daf ne kañ amoon boroom la, ñoo ngi door a am sëriñ. Daa di wax ne sëriñ day bëri yitte ci Yàlla. Ndax sëriñ bi nee na kat tooguwaayam bii képp ku ci toog bu matuloon ña ma defaroon te ñu mat, nañ ànd ak ñoom mottali ko. Kon mbir mi ay mottalente la. Te it ñu góorgóorlu ñun ñépp ci xasida yi sa kéem kàttan. Ndax dégg naa Baye Ndiaga mu baax mi wax ko ba tàyyi, daa di wax ne xanaa xamoo xasida rek nga sañ a téye dóor ci sa loxo ne lii aras la bàyyee. Leneen lu dul loolu mën nga wax ne lii wóoru la. Daa di wax ne gëm gii ñu gëm Yàlla it, sëriñ bi moo nu ko wóo, moo tax ñu gëm noonu suñ borom. Ndax mës na ne ma ne sëñ Tuubaa li ma bëgg ngeen xam daram du hasard. Daa di wax ne su jootug murit bii ñu bari ñoo ngi ko jàppee cirque. Daan na ma dañoo xamul nu mu tëddeewul te laajtewuñ. Daan ne suñ borom bi mu defaree suñ maam aadama daf ko teg leer gi, malayka yi di ko gis di ko siyaare, waaye boobu leer gi amul fu ko suñ borom won awale. Nee na suñ maam aadama ne suñ borom malayka yi de lii ñuy def nii jaaxal nañ ma, ndax ñoo ngi siyaar sama ndigg li rek. Mu ne ko dafa am leer gu nekk ci yow, te leer googu ku ñu bind ci leer googu lañ la bindee. Nee na suñ maam aadama na ko defal ma ko manit fu ma koy siyaaree. Waaye Baye Ndiaga mu baax mi nee na ca jam ca booba doomu aadama amuloon baaraam, loxo yi dafa kuuj. Nee na ci la suñ borom njëkk a focc jénnee baaraam bu mag bi. Nee na mu di si suñ maam aadama di barkeelu ci baaraam bu mag bi. Nee na ñu demaat ba lu yàgg, malayka yi di siyaarewaat ginnaawam, di siyaarewaat digg li, di siyaare loxo yi. Mu ne ko li ma jaaxal ñoom de yematuñ ci sama ndigg li rek, waaye dañuy ñëwaat ba ci sama loxo yi di ko siyaare. Mu ne ko dafa am kooku bu fi tukkee ñeent ñoo xam ne ñoo ko war a wuutu. Nee na suñ maam aadama ne suñ borom defal ma ko fu ma koy siyaare. Nee na mu indi ko muy juróomi baaraam yi mu mat sëkk. Nee na Sëñ Tuubaa wax ne murit bu roof loxoom ci moroomu muritam nuyu ko sujjóot, wax nga sallallahu ala muhammadin, loolooy sujjóotuk murit. Daan ne baaraam bu mag bi mooy nuuru Muhammad, mooy Moustapha, bu ci nekkul baaraam yi ci des du jëf. Daan ne ñeenti baaraam yi mooy taxaw taxawaayu saxaaba yi. Daa di wax ne sujjóot bi nga xam ne suñ borom rek a ko yeyoo mooy sujjóotug julli. Kon ndekete ñun sëriñ bi lépp daf ñu ko fàggul, ndax nee na ma sëriñ bi li mu feeñ ci ama sharia moo tax mu mën a leeral sharia noonu, mën ko bijjanti noonu, rawatina Cheikh Ibrahima Fall. Ndax kat nee na doom ñii di woote woo julli maa leen dàq julli, ndax nee na julli li muy fàttali jaam li ko tax a ñëw juróomi waxtu ci waxtu yi dalay wax ne defal yitte te xam ne ne kërug dëgg gi li ci des bareetul. Nee na bu jaam bi ne allahu akbar mooy Yàlla maa ngi nii duma dara. Daa di wax ne bu rukkooyee mooy yër na bàmmeelam. Daa di wax ne bu toogee di taaye mooy janoon ak bàmmeelam. Nee na doom nga la bu sëlmalee bu mu toog na def yitte jëm ca suñ borom. Moo tax Cheikh Ibra ne jëf ba jëf jeex, jëfal sëñ Bàmba gën a wóor. Kon nag noo ngi leen di santaat bu baax a baax te xam ne waxtu yi dafa xat te biig dañoo fanaan ci kuréelu kafe ga ci sëñ maam Cheikh Khady Faye. Di xam ne nag bég nañ bu baax Mbàkke, di la ñaanal wér ak gudd fan te di ko ci sàkku bu baax a baax.
Te ji sant waa daara ji bu baax a baax a baax a baax, di wax ànd bi it yàlla na gën a yàgg te gën a dëgër. Te it nañ xool sëriñ bi rek, te sëriñ bi doy ñu ci lépp. Yàlla na nu ko Yàlla defal ci barke Cheikh Ibra. Maa ngi sant ñi ma àndal ñëpp ak ñi ma ko bokkal ñëpp, ndax day wàllu temps te loo ci am mu doy. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf. Aha, Baye Jili. Waaw.